D'acte de terrorisme, le ministre de l'Intérieur.
Acte de terrorisme.
Waaw.
Par rapport ak kan?
Yi ñuy nemmeeku, y a-t-il une coïncidence entre le dossier de Ousmane Sonko ak li nga xam ne moo xew Yaraax? Maanaam ñu bëri ñu doon xaarandi bis bu ñu ko yóbbee en détention comme ni ñu ko defee nii ak Sébikotane. Dinañ jéem a créer yeneen acte, ñëw ne y a des terroristes biir Sénégal.
Non, xam nga Xam nga, le ministre de l'Intérieur, depuis 2021, il nous parle de terroristes. Ay terroristes yoo xam ñun mosuñu leen gis. Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Anuñu de 2021 à nos jours, nee nañ ñi ngi jàpp te kenn du ñu woon kenn, ñu ngi tuumaal te kenn du ñu woon kenn. Waaw, mais de 2021 à 2023, mais sénégalais yi nag du ñu am fulla woo Antoine Diome ba mu ñëw, ñu ne ko yow won ñu terroriste yi. Dégg ngeen di wax même bii fan lay day nax saay. Lan lañ la wax? Sept personnes encagoulées, ah, ñoo def affaire bi, dóor affaire bi, yéeg ci pont bi, dem nañ seen yoon.
Dinañ si ñëw après, incha Allah.
Yaa ngi dégg? Mais non, nañ waxante dëgg waay, nañ bàyyi caaxaan yi waay. Moo bu ñuy wax nii sax dañoo xamul mooy lan.
Lan mooy conséquences yi? Parce que seetlu nañ fee nga xam ne mooy Sénégal, fu mu féetoo ak sous région Sahel bi, pays yu bëri ñuy éclaté wu si lu ñu mel. Est-ce que ce sont pas des discours yi nga xam ne tey mën na indil réew mi fitna?
Ma ne dama ne ñun bés bu ñu wuyusee, c'est-à-dire ñun li ñuy bëgg ñun, maanaam turu terroriste, bés bu ñu wuyusee ñun danañ xam lépp dëgg la. Xam nga fii Sénégal, sous région bi, ñun rek ñoo fi amul attaque terroriste. Mais ñiy wax nii waxu terrorisme, ah, ay Karim Fofana ak ay xawma ministre des affaires Aminata Ndeye kii nu mu tudd Tall.
Aïssata Tall.
Aïssata Tall. Mais dañoo dundul terrorisme. Suñ ko dundoon comme ni ko États-Unis dundee, comme ni ko France dundee, comme ni ko Europe dundee, comme ni ko Maliens yi di dundee instant yi, danañ xam lan mooy terroriste. Mais yii nii nii nii, yéen fii da ngeen fi mës a gis un opposant vrai connu armé? Mës ngeen ko gis?
Ah, gars yi ñoo koy wax noonu.
Non, dama ne est-ce que non, yéen tam yéen.
Non, ñun ñu ngi saytu.
Ñun ñëpp nous sommes des témoins.
Nous sommes des témoins.
Mais tamit bàyyi leen seen làqatu yi, yéen journalistes yi.
Non, Journalistes yi journalistes yi làqatu.
Non, dama ne ma ne Ma ne ma ne Non, journalistes yi Journalistes yi nañu bàyyi seen làqatu yi.
ñu làqatu. ñun làqatu ak ñun bokkuñ si.
Xam nga, vous avez un devoir de vérité par rapport aux Sénégalais. Su gars yi waxulee dëgg, da ngeen di taxaw ne leen waxu leen dëgg. Parce qu'on l'a jamais vu. Ñun ñooy dem sur le terrain. On n'a jamais vu un opposant armé. Affaire u Yaraax bi caaxaan la.
Kon manipulation.
Mise en scène la. Mënuñu toog fii 48 heures, ay nit dee, yow gisoo keneen ku gis nit dugal photo ci Facebook wala feneen ne sama yaay wala sama maam moo dee. Anumu? Mais loolu mun na ne wala xanaa ñaar ñi dee ñoom ay kii lañ.
Man mii sax di wax ak yow, démb dem naa morgue hôpital Dalal Jàmm. Foofu lañu wax ne foofu lañ bàyyi ndiku ñaari corps yi xam ne dañuy ñàkk seen bakkan, non identifié. Mais lu ñu fa seetlu ba ñu demee, ku ne si hôpital bi dafa directeur bi dafa confirmer les faits ne am na ñaari ñu fa nekk, mais ba léegi nanguñ sax bàyyi ñu dugg si morgue bi pour xool ba xam réellement am na ay.
Waaw, xam nga nit mun na calciner ba kenn du ko mun identifier. Mais ay famem danañ ko seet.
Au moins.
Xanaa ku jóge kunun jour boobu jëm Kolobaan, nekk jigéen, bu ñu toogee 72 heures seen waa kër gisuñu la, dégg ni dañoo taal benn bus, xanaa nañ la seet.
Au moins.
Waaw, ba tey fu may wax ak yow nii, kenn réclamé wul corps, kenn réclamé wul disparition.
Les victimes.
Fii tey jii site yi ni ñu fi bëree, bu kenn réclamé woon kooram ne ah, ñun kat suñu yaay, suñu bàjjan wala suñu kii gisuñu ko fii, tey ñëpp reprendre ko. Waaye mais nañ bàyyi caaxaan yi waay. Yow gisoo blessé, gisoo mort, et tu nous parles d'attentat. Ñun daal bus lañ gis muy tàq.
Kon mën nañu jàpp ne am na manipulation du plus bas ba si kaw.
Mais dama ne léegi yow, léegi ñoom nañ jël RTS nga xam ñoom ñoo ko moom. Nee nañ lan des blessés graves lañ wax, non?
Médecin bi démentir, le procureur de la République.
Waaw.
Médecin bu hôpital Thiaroye.
Léegi Léegi kon wax ji jeex na. Blessé grave, xanaa blessé grave doo def 48 heures hôpital. Léegi nañ jël RTS, ñu dem woon ñu malade yi ñu jox leen micro, ñu ne lii ak lii moo xew ci bus bi. Non, nañ arrêté. Mais sénégalais yi duñu génn wax on demande la vérité sur cette affaire là.
C'est extraordinaire.
Qu'est-ce que ça pourrait créer dans un
Non, mais man mënumaa comprendre Sénégalais yi, yéen ni ngeen di nelawee nii, man moo ma jaaxal. Ça n'existe dans aucun pays du monde. Il y a le devoir de redevabilité, mooy nga taxaw jaar jàkkaarloog askan bi, wax leen lii dëgg. Mais attentat bu amul mort, amul blessé, kenn gisul sapeur pompier, kenn gisul ambulance, kenn gisul dara. Mais ba pare ñu ne léegi sax ñooñu jëloon portable yi ci car bi, dañ ko mujj sànni.
Ko mujjee sànni.
Loolu la ñu Abdou Karim Mais yéen, Abdou Karim Fofana, quand est-ce qu'il va arrêter de prendre les Sénégalais pour des demeurés?
Ay nit armée la ñëw sànni.
Non mais quand même, yow chauffeur bi nga ne gars yi dañ laa sànni affaire bi, yow mun ngaa taxaw di def interview, mais ñeneen ñi dee nañ. Mais yéen, mais yéen, ñun kañ nañ ñuy bàyyi nax? Mais na gars yi arrêté.
Lan nga jàpp ne moo tax ñoom ñuy def seen mise en scène boobu?
Mais mise en scène bi yëpp mooy dañu bëggoon jël Sénégalais yi, gëm loo leen ni ay terroristes fi nekk ak waa Pastef yii ay bandi lañ, ñu lañ fi war a jëlee, ay nitu fitna lañ. Mais ça n'a pas marché. Gis nga, xoolal, aucun crime n'est parfait. Dégg nga ju baax, nañ arrêté li ñuy def. Man waa Pastef yi ma gis nii, ba jusqu'à preuve du contraire, il faut ñu wan ma leneen rek. Mais man nitu jàmm laa fi gis, ay nit yu responsable.
Ay nit yu responsable.
Waaw, ay nit yu responsable laa fi gis. Nañ ma wan leneen.
Ñu gis également seen parti bi, ginnaaw bu ñu ko di dissoudre, ñu gis ne affiche yi bu ñu defoon Kër Maodo, siège Sonko bi, dañ ko dindi. Même am na yeneen siège sax yu nekk ci sous région bi yu bëri dañ ko daal di tëj, fermer ko.
Waaw.
Est-ce que maanaam yoon tey may na possibilité waa PASTEF ak histoire politique ni muy demee ñu mën a reprendre li nga xam ne moom mooy seen doxal seen yoon biir Sénégal?
Xam nga, waa Pastef, Ousmane Sonko tey, Ousmane Sonko bu ko neexee suba cinq partis politiques investir ko.
Ah, kon seen possibilité.
Dégg nga wax ju baax. Waa Pastef yii, ah, bés bu ñuy yeewoo suba teel ne dañoo bëgg bokk élection, Birame Souleye wala keneen ak keneen, kan moo mun tere bokk élection dëkk bi?
Mais Macky mooy tànn, loolu la gars yi di wax de.
Waaw, mais même bu ñu amee xam nga mo mais contourner loi dafa yomb. Yow boo dindee Pastef, ah, léegi beneen parti ñëw ne man maa tudd coalition Pastef, da nga koy ne coalition Pastef mënut am, ah, wala mu ne Pastef rek. Xam nga Pastef yow dindi nga ko, mais waaj ne Pastef rek, yaa ngi dégg, jël couleur vert blanc rouge, da nga koo mun tere? Ba pare def photo Ousmane Sonko ne mooy suñu leader, léegi mooy suñu secrétaire général.
Donc c'est une option pour permettre.
Waaw, mais loolu yu mun nekk la. Kon ñii maanaam dissolution Pastef bi caaxaan la.
Caaxaan la.